الحمد لله ذي
الغفران والكرم، ثم سلامان على الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم، ثم سلامان على الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم، ثم سلامان على الخلق كلهم. على الذي زاد في الأرباح والعجم محمد خير خلق الله البهم، من لا تجد عونه في الهول والنقم، وبعد فالقلب من اليوم ذو ألم، من كثرة الذنب والآفات والغمم. فقلت ذات توبة لله من ندم، أستغفر الله للفلك بظلمي، على ركبي من التيار ملتقم، جسمي داخل كل أسامي له به، وبان دري وقلبي غير منتبه. فقلت مسافرا ألوذ به، أستغفر الله المستجير به، إذا لما در من الألم، كاد تلد على قلبي ذنوب وعن خوف ونور الهدى أخذ كل زمن. فقلت لي فغفراني غفور إذن، أستغفر الله غفار ذنوبي لمن بالانكسار أتى والذل والندم. هيبي جليل فلا يخفى على العقلاء، لكن ربي ستر عيوبي فلا أزال ذلك مزيد قائلا وجيلا. أستغفر الله ستر عيوبي على أهل العيوب ومنجي من النقم. ندخل خذول وقلبي نور لم يسوق، وأتيتني خير من دويم فيا أمخي. أقول مسافرا في الليل سأرقي، أستغفر الله من لكن أتوب إلى رب الورى سمدي أستغفر الله مما قد جنت يدي من الخطايا ومما آدم قدمي قد زاني خلدي وهو ما عملت.
Ñoom ñëpp ñëw gunge si ko, rawatina it ay kilifa diine yoo xam ne ay njabootu sëñ Touba ak ñi nga xam ni kon ñoom ñooy kilifa yi nekk foofu ci Touba ak li ko wër. Président de la République, gis ngeen ko noonu muy ziar kon ci mausolée bu Xaadimu Rasul. Moom président de la République di ñaan ngir réew mi, ngir njaboot gi, ngir nag lépp loo xam ni nekk na ay projet it te ay mbébét la yi nga xam ni bëgg na ko def ci réew mi ci mandat bi nga xam ni bi mu ko tàmbalee boobu léegi yàggul. Di fàttali it ne bi mooy ñetteeli yoon moom président de la République bi mu foloo ak léegi mu teew ci fii nga xam ni moo di Touba. Xam ngeen jamono yëlee amoon na fi bëccëg bi ñu tuddee journée de l'arbre, muy bëccëg bi nga xam ni dañ ko jagleel lépp lu jëm ci wàllu jëmbat garab. Moom président de la République taamu woon ñu defee ko foofu nga xam ni moom moo di Touba. Amoon na it bëccëgu setal sunu réew moo jiitu woon sax boobu it moom président de la République taamu ñu amale ko ci fi nga xam ni moom moo di Touba. Waa Touba ci ndigalu xalif bi nangul ko ko, rafetlu ko bu baax a baax, gunge ko ci ñaari bis yooyu mu di wàllu set setal ak li nga xam ni moo di jëmbatum garab. Laata loolu it président de la République bi mu foloo ñëwoon na nuyu si, ziar si kilifaam di papaam di maamam di xalif général des Mourides. Buñ ko boolee kon ak tukki bi nga xam ni moo di bu tey bi nekk ci biir weeru safar bi, nekk it ci biir wàccaayuk màggal gi, mu nekk ñetteelu tukki boo xam ni président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jagleel ko dëkk bi nga xam ne amin ya rabbal alamin, jagleel na ko dëkk bi nga xam ne kon moom moo di Touba. Ngeen gis ko noonu ci ñaan gi nga xam ni mi ngi koy ñaan jàkkaarloo ak Serigne Touba, jàkkaarloo ko borom bi, di ñaan ci dëkk bi nga xam ni moo di Sénégal, ci yan bi nga xam ni yan nañ ko ko di ko ñaanal moom Serigne bi, ñaan ngir rek yan bi gën a oyof, lépp li nga xam ni mbëbët na ko it mu nekk loo xam ni daan ko mën a jot ci jàmm ak salaam, rawatina it jàmm ji nga xam ni bëgg na mu sax dàkk, ndax nag jàmm su amulee dara du mën a am, rawatina réew mu mel ni Sénégal suy sumb ay programme yu mel ni jëm ci pétrole, yu mel ni jëm ci gaz, loolee lépp laaj ay ñaan, waaye it laaj ay ñaan yoo xam ne it dina mën a boole nit ñi, rawatina jamonoy nawet. Gis ngeen sax président de la République bi mu ñëw Touba dafa ñëw ci biir taw bi, loolee lépp di xéewal yoo xamee ni it jar na ñaan, ndax nag bu taw amee naataange mën a am, mbay mi mën a yokku, sàmm gi mën a yokk, lépp mën a yokk ci wàllu koom. Président de la République ci teewaayu journaliste yi, gis ngeen leen noonu, taskatu xibaar yi jóge fu nekk, suñu naataango yi ci RTS waaye it ci télé ak rajo privé yi, ñoom ñëpp ñëw topp ko ngir bokk ak moom li nga xam ni moo di ziar bi muy amal fii ci grande mosquée bu Touba.